TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو.
Teeru waa Alquranul Karim, ñu may leen ñu yéeg, kenn ku nekk ñu taxaw. Qumu takriman li hamalati alkitab, qumu takriman li hamalati kitabillah.
يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا، وبالإحسان والبر.
Macha Allah. Téere Yàlla bi moo ñuy dundal.
كتاب الله أحيانا، وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. إلى القرآن نحتكم، وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا، فلا عرب ولا عجم.
Ñëpp la Alquran boole ñu nekk benn. Moo tax moo boole woon yonent Yàlla Muhammad ak Salman al-Farisi, moo boole woon yonent Yàlla Muhammad ak Bilal bi jóge woon Égypte, moo boole woon.
Ci ñii la suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
Yawmal qiyaam dañuy wax borom alquraan ji ne ko: jàngal te nga yéeg te nga toftale njàng mi comme ni nga ko daan toftalee ci àdduna. Mu dellu di waxaat ni sallallahu alayhi wa sallam: képp ku am ci ñii, yawmal qiyaam dinañ solal say ñaari waajur mbaxanay buur, mbaxana woo xamanti leeraay ba moo gën a leer leeraayub jant bu tiimee kër àdduna. Mbokk yi, ndax seeni waajur ñoo leen muñoon fii ci àdduna. Mbokk yi, kuy wut wutal Qur'aan, kuy bëgg bëggal Qur'aan, ndax moo ñuy jox teraangay àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, kuy wut wutal Qur'aan, kuy bëgg bëggal Qur'aan, ndax moo ñuy jox teraangay àdduna ak àllaaxira.
نور قلبي بقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن نور قلبي بقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن، بالقرآن،
بالقرآن نور قلبي.
فكلامك ربي أحفظه فيحفظني وأراتله وأجوده فيرفعني.
فكلامك ربي أحفظه فيحفظني وأرتله وأجوده فيرفعني.
بالقرآن، بالقرآن،
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن نور قلبي بقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن، بالقرآن،
بالقرآن نور قلبي.
وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني وفؤادي روحا يملأه فيرشدني.
وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني وفؤادي روحا يملأه فيرشدني.
بالقرآن، بالقرآن،
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن نور قلبي بقرآن.
Sama xol alquran karim.
واغفر ذنبي
Ma jégal samay bàkkaar.
بالقرآن، بالقرآن،
بالقرآن نور قلبي.
واجعله الصاحب في عمري فينفعني وبه ربي نور قبري فيؤنسني.
واجعله الصاحب في عمري فينفعني وبه ربي نور قبري فيؤنسني.
بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي، بالقرآن نور قلبي، بقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
Masali habbatin anbatat sab'a sanabil. Góor gi taxawal, damay présenté kenn ci parents yi rek. Kii mooy Serigne Gora Fall. Xam ngeen fu mu jóge? Biñ ko déclaré ni sa doom mokkoon na alxuraan la jóge Côte d'Ivoire, jël avion ñëw. Am déet, am déet? Voilà, Baye Gora Fall a ngi nii. Nee na billet bu mag bi moo ko tere la Serigne Daara. Imam Gora, yow la xalifa général yebal nga ñëw, yow ay laajal xale yi, ndax yaa ni sëriñ bi nee na amul lu gën a rëy xale yi, kon yaa ci war a jiitu. Ñëwal tey moom bala maa joxe micro bi, oustaz may ma 3 minutes, dégg nga, takriman plus ñett plus ñett. Allahu akbar. Billet bu mag bi, Amari, billet bu mag bi, jërëjëf. Bàyyi bàyyuma kenn. Dama ne lii ngeen di joxe, malaaka yi dañ koy filmer léegi yóbbul ko suñ boroom. Jërëjëf yaay booy. Parents yi ñi seen doom mokkal, maa ngi leen gis ñu may jox ay ñaari billet. Nañ ma wutal fu ma ko def. La bayka Sëriñ Góora nee na Yàlla nee na petit grand nga léegi. Yàlla nee na lu ngeen dépensé ca Yàlla tax ngeen joxe ko, Yàlla moo leen di wuutal. Jërëjëf.
الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها، لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، ولو شاء لهداكم أجمعين. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا، إنه قد جاء أمر ربك، وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
على أعين الناس لعلهم يشهدون. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. صدق الله العظيم.
Mooy dana wax ni ngeen xam ni seen doom day doog a commencé, day doog a commencé. Yar bi des na, xam-xam bi des na. Yar bi des na, xam-xam bi des na. Kon su fekkee ba ngeen yar bi ñu àggale ko, xam-xam bi ñu def ci lu ñu mën, dinañu bàyyi ak ndongo yi. Mais sa doom ko alxuraan nga génn ko ci daara ji, defe ni jeexal na téere yi, déedéet, dañu doog a commencé. Ah, benn jéego bu rëy nag, bu rëy rëy ci xam-xam, waaye nag doyul. Kon damay insister ci loolu, mbokk yi. Rikkuwaay, rikkuwaay, li nga xam ne am ngeen ko, muy gànjar gii, muy or bii, muy jamaa bii, parents yi ngeen jëm ko maanaam sauvegarder. Kon daara ji am na franco-arabe, am na franco-arabe pour ñi nga xam ne ñoo ko alxuraan karim, nañ fay jàng arabe, jàng fa français. Waaw, commencé CI ba CM2, programme officiel ñu ngi koy jàng ci daara ji. Kon parents yi, ku xam daal vraiment amoo feneen foo jox jóge sa doom fu gën fii, wax waxin la rek, waxin la. Ah, ñu ngi lay ñaan daal nga bàyyi sa doom ci daara ji. Li am solo daal mooy xale yi daal nañ war nañ continuer yoon wi. Kon ñu leen di gërëm bu baax, di leen encore féliciter, di leen ndokkeel, di ndokkeel seen daara yi bu baax a baax, ndax Fu ndongo moo ko alxuraan rek, seen daara dee na fa. Fu ndongo moo ko alxuraan, seen daara dee na fa. Kon seen daara yi, gàcce ngalaama, yal na Yàlla fay leen ci seen njiit di imaam Maguette Cissé. Kon Mame Bokar laa bëggoon rek message bu waroon woon jàllale. Kon mu bàyyi la nga continuer programme bi.
Jërëjëf sëriñ Ngagne Demba Sarr. Dafa am benn théâtre bu ndaw a ndaw. Xam nga léegi li ñëpp remarqué mooy ñàkk kilifteef gi daa tasaaroo ci àdduna, lu ñu wax anarchie. Xale yi nag am lu ñu waajaloon lu ndaw di wane ni xale mënta ñàkk mag, ndax waxoon nañ ni daara ji ñaar la boole: yar ak jàngale, jàngale ak yar. Nit ki bu fekkee góorgóorlu nga ba mokkal alxuraan ca defoo ci moom yar, def ko nit ku nite, lu nekk mën na ko yàq ci àdduna, ndax li mu yenu daa diis, day mel ni nag wu dof. Waaye boo ko yaree, jàngal ko, yar ko, da ngay gis ni mën naa yanu àdduna. Loolu tax xale yi am lu ñu waajaloon, message boo xamee ni dafay jëm ci mbooloo mi. Li ñu dese ci programme bi tuuti la, xanaa bu ngeen xoolee seen montre léegi ñu àgg 2 heures, incha Allah. 2 heures moom duñ ko romb. Sëriñ Ngagne Sarr, sëñ Maguette nee na yow mi mu bokkaloon daara ngeen defandoo lépp, bëgg na nga tëjal ñu jotaay bi bu ñuy nga ñaanal ñu. Kon di nga toogaat tuuti bu soobee Yàlla, ndax xale yi léegi ñu jeexal. Barakallah. Kon taala nañ ñu déglul xale yi.
Asalaamaaleykum yaay. Yaa ngi toog, wér nga de. Asalaamaaleykum yaay.
Labbay.
Yaa ngi toog, wér nga de.
Waa, maa ngi toog de, wéy naa de, waaye maa ngi déglu rajo.
Yaay de, man dama laa bëggoon a tàggu dem seeti sama maam.
Ah, loolu lu baax la, lu rafet la. Man mii sax naa si kontaan, ndax sa maam moom ku bëgg gan la.
Waaw yaay, maa ngi dem préparé.
Waa, baax na.
Yaay, maa ngi ñëw dem.
Waa, soo demee nga nuyul ma sa maam.
Dina ko dégg.
Bul guddee de.
Waaw, incha Allah.
Bismillah. Asalaam wa rahmatullah. Yii am naa gan. Sama sët bi ñëw na.
Waaw maam booy, namm naa la.
Maa la raw. Ay li waa xori dox noor.
Waa maam, bul wax loolu. Pourtant man sama xel bi du jug si yow. Jàng bi rek moo ma tee.
Ah, loolu de moom lu baax la. Man mii sax dama laa namoon. Kaay nii nga jege si ma. Ñëwal nii ci sama wet. Man dama laa namoon. Waa sa yaay?
Sama yaay mi ngi kër ga. Waa maam, naka yaram bi, naka tànk yi, baa mi ngi tane?
Tànki, ah, mi ngi tane de. Bu dollee ma jël.
Kon yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin.
Maam, yaa ngi toog. Eh, tey sama maam musóor daa rafet sax.
Eh, bàyyi ma yow. Xam nga ne man moos ci musóor gu rafet rek laa dëkk. Kenn xameewu musóor gu ñaaw.
Ay waa, déggal sama maam. Sama maam moom aka saf xorom. Waa booy, yow naa def? Yow booy nga may woowee, duma sa morom de, sama laa.
Ani sama yaay?
Sama yaay mi ngi kër ga. Yow foo demoon sax?
Sama maam moo ma yónni woon.
Ah, sama maam, am nga sans sax. Maam, tey de dama laa seet si woon pour waxtaan seeg yow. Dafa am sama benn waa classe boo xam ne saay suñu toogee di waxtaan, day waxtaan waxtaan bu am solo. Te saay su ma ne ko foo déggee loolu, mu ne ma sama maam. Ma ne ko aa, bu soobee Yàlla, lii ngay def nii dooma ko dàq. Dinaa dem sama maam ma gëstu comme yow ni ngay gëstoo.
Ah, loolu moom xalaat bu am solo la, ndax jafe na ci xale yi tey yii ñuy toog ak mag di ko laaj seen wàllu àddina.
Rafle. Loolu nag laa bëggoon nga firil ma ko.
Waaw, li suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon de yegsi na, mi ngi fii sin jamono jii, ndaxte danga gis ku am wala fees dell ki yére, waaye yére yooyu yëpp benn du ko ca jot, ndaxte yi nga xat, yi gàtt, yi yaraa, ba danga jiitlante xale bu jigéen sax buy dox ba wan la ginnaaw, doo xàmmee ba xam kii góor la wala jigéen la. Te suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan rëbb na jigéen guy nduru nduru góor ak góor guy nduru nduru jigéen. Defe naa ne xadis boobu jàng ko.
Waaw, jàng naa ko kay.
Kon jàngal ma xadis ma dégg.
An Ibnu Abbas radiyallahu anhu.
Kama tawaan doon xolle seen der ya ba mu mel ni John Noir, doon rasta tey jaayu Cheyli kama tawaan, doon rasta tey jaayu Cheyli kama tawaan.
Yëngu am la ko yëngale ko ëpp doole. Dama dégg turu Sandiara, ma nekk ci kanam. Abdou Aziz Fall mi njëkk a tudd, baayam moom ma yar, sunu ñi jaay seen Saaliwu Fall te Sandiara du borom kurus, ñépp xam ko. Mbay Sall, Abdou Karim Sall, doomu Mbay Sall mi ma mottali sama yar, moo ma formé, moo ma def tailleur, moo ma jàngal Laxdari yu, moo ma toqantal ci xam-xam. Te ba fi mu toll bàyyiwuma, xale bu ndaw la ci kanamam. Mbay Sall, seen Mbay Sall, taawam di Abdou, seen Abdou Karim Sall, macha Allahu, ak ñi ko ñi ànd ak moom, amul ku ma ci xeeb. Xawma woon ne agsi nan, ndax la leen daloon ca bu jëkk ba moo tax ma rusoon leen ko waxaat, ñi defaat di defaat même chose. Mais sant naa Yàlla, sant leen. Mënoon naa wax lu ëpp lool nag, wante naa yemale wax ju foofu rek. Ñoom daal déplacé nañ, ñëw nañ. Bu jëkk andi nañ waa Louga, andi nañ waa Touba, andi nañ waa Sandiara, ñépp ñëw def délégation. Yàlla dogaloon gisuñu place bi. Tey ñëw nañ ba gis place bi. Man de li may yebale rek lenn la, ne leen sama mag ja, sama sëriñ ba, sama patron ba, Mbay Sall, ah, mënuma ko fay, Yàlla rek laa koy bàyyeel, moo ko mën a fay. Yéen ñi ñëw nag, wasalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Kontaan naa ci seen ñëw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسوله القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين حفظوا القرآن وحافظوا عليه حتى وصل إلينا متواترا كاملا غير ناقص، مصدقا لقوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أما بعد، أيها الحفل الحضور، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فاسمحوا لي أن أوجه إلى حضرتكم هذا الخطاب حول موضوع مهم، ألا وهو القرآن الكريم وفضائله. لقد أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم خطابا مباشرا إلى عباده كلهم ليكون لهم دستورا ومنهجا ونبراسا، وهو كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أنزله لهداية الخلق للطريق القويم والصراط المستقيم. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ولقد حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم عن فضائل القرآن في أحاديث كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن هو حبل الله والنور المبين والشفاء النافع، عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن تبعه، ولا يعوج فيقوم ولا يزيغ فيستعتب.
ولا تنقضي عجائبه ولا يقلق من كثرة الرد. فاتلوه فإن الله يأجركم على تلاوته بكل حرف 10 حسنات. أما إني لا أقول لكم ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، 30 حسنة. ومنها أن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، وهم أيضا خيرة الخلق لقوله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها الإخوة الكرام، أيها الإخوة الكرام، إن فضائل القرآن عظيمة وكثيرة، فعلينا أن نهتم به تلاوة وحفظا وتدبرا، فإن الخير كل الخير في الاهتمام بذلك، والشر كل الشر في الإعراض عنه. قال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. فعليكم بتعليم أبنائكم القرآن وإياكم بالتساهل فيه لينالوا سعادة الدارين. جعلني الله وإياكم من أهل القرآن علما وعملا واعتقادا. وأخيرا تقبلوا مني أجمل التحيات وأحر التهاني من مركزنا المحبوب زيد بن ثابت في شخص مديري أستاذ ماجد سيسي وأعوانه، حفظهم الله وبارك في جهودهم. كل عام وأنتم ومركزنا بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu wàcceel téere bii di Alquran ci jaamam bi, te deful mu nekk ci téere boobu genn ndëng. Di julli te di sëlmal ci yonentem bi ñu wax ni jàng leen Alquran ndax day ñëw yowmal qiyaam di rammu ay ñoñam. Yal na ko Yàlla dottil xéewal ak mucc ak àndandoo mi nga xam ne ñoo wattu Alquran, sàmm ko ba mu agsi si ñun, nekk lu toftaloo mat sëkk, dara manqué wu ci. Loolu yi dëggal waxi Yàlla mu kawe mi, mu ne ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran te ñoo koy wattu. Gannaaw loolu, yéen mbooloo mu tedd mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na nekk ci yéen. Gannaaw nuyoo boobu, may ñaan ngeen baal ma ma yëkkati sama kàddu jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yi, mu tënku ci tomb bu ama am solo, te mooy Alquranul Karim ak yi ngëneelam. Mbokk yi tedd yi, xam ngeen ne suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wàcce Alquran mu nekk wax jum jëmale ci jaamam yépp, ngir mu nekk aw tër aku dundin buy gindee. Waaye itam moom Alquran dafa nekk téere boo xam ni neen dikkewu ko ci li ko jiitu ak li ci ginnaawam. Dañ ko wàcce mu jige ci buur bu xarañ bu yeyoo cant, waaye suñu Borom subhaanahu wa taala da ko wàcce ngir gindi mbindeef yi ci yoon wu jub bi, te mooy yoon wane coow wu jëm ca moom. Mu ngi wax ci téere bu sell bi naan wóor na ne Alquran jii de day gindee jëma ca la gën a jub. Suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam dellu di ñu wax ngëneelu Alquran ci ay xadis lu bëri lool. Bokk na ci waxam ja moom sallallahu alayhi wa sallam, mu ne naka Alquran jii de mooy buumuk Yàlla gi ak leeram gu biir gi, mooy saafara suy jëriñ ak mucc la ñeel ko ca ngoy, waaye itam ak texe la ñeel ko ko topp. Moom Alquran de jàddul bañ koy jubbanti, waaye itam dëngul bees koy jubbanti. Moom Alquran ay kéemtaanam du mës a jeex, te lu ñuy bëri luñ koy jàng tamit du mës a sàppi. Kon dee leen ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dellu mu ngi wax ci xadis ba tey, mu ne dee leen ko jàng ndax Yàlla dina leen fay si jàng boobu xaraf wu nekk 10 yiw. Waxuma leen nag alif laam miim xaraf la, waaye alifun xaraf la, laamun xaraf la, miimun xaraf la, mu nekk 30 yiw.
Gannaaw loolu, yéen mbokki tedd yi, bokk na ci ngëneelu Alquran ba tey mooy ñooñu Alquran ñooy njabootu Yàlla, te ñoom la Yàlla jagoo. Ñoom ba tey ñooy tànneefu Yàlla ci mbindeef yi, ndax ngir wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba pare te di ko jàngale. Yéen mbokk yi tedd yi fi teew, ma ne yéen mbokk yi tedd yi fi teew, xam leen ni ngëneelu Alquran lu màgg la te lu bari la. Kon war na ci ñun ñu yittewoo bu baax si di ko jàng te di ko wattu te di ko settantal, ndaxte yiw ba yiw jeex de mu ngi nekk ci yittewoo Alquran, waaye itam ay ba ay jeex mu ngi nekk ci dëddu Alquran. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci téeréem bu màgg bi, mu ne ku dëdd sama waar ji di nga dund si àdduna dund gu jafañ. Ginnaaw loolu may ñaan Yàlla, kon war na ci ñun ñun jàngal suñu doomi Alquran te maytu bu baax di ko sàggane, ndax si lañ mën a amee teraangay àdduna ak àllaaxira. Gannaaw loolu may ñaan Yàlla mu boole ñu ci ñooñu Alquran, ndaxte ñoom ñooy ñooñu Alquran. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom ñu koy mokkal, di ko jëfe te di ko wattu te di ko gëm, di ko fas. Fi may mujjee mooy di leen ñaanal, di leen nuyu nuyu yi gën a sell te di leen ndokkeel ndokkeel yu gën a sori. Mu ngi di commencé ci suñ markaz bii di Zayd ibn Sabit, commencé sa bopp ba ci kilifa ga te mooy oustaz Maguette Cissé ak ñi koy jàppale si liggéey ak parents yépp ak suñu waajur yépp. Yàlla na Yàlla barkeel seeni jéego te sàmm leen. Di leen ñaanal atum jàmm, di ko ñaanal suñu waajur, di ko ñaanal ñu fi toog ñëpp, te di ko ñaanal suñu daara ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp. Leen wax nag ni bu ma sañoon damay def ni cubb def, ndaxte daara ji dama cee bokk. Ren nag dama am faiblesse bu metti, ndax sama xol dafa tooy lool, sama xol dafa tooy lool. Màgget, Yàlla moo ñu boole. Jarbaatu, astaxfirullah, doomu nijaayu Njaase moo ñu boole. May wut fu ma indi sama njaboot, mu tegtal ma ko. Boobu maa ngi ci der bi, maa ngi ci liggéey bi. Ma fekk ko fu mu njëkk a nekk fële, ma jëflanteeg moom. Yàlla defal ñu sutura ba xale bi tey ji wàcc na, mu ngi fële. Ma bëgg a dem, ñu ni ma mukk, doo jóge ci daara ji, yow yaay nekk njiitu parents d'élèves yi. Parents d'élèves yi tamit nangul ma loolu, ni yow mii, yow yaa ñuy jiite. Aw ma seen fay. Lenn rek moo ma jaaxal, ma koy ñaan sama borom guddi ak bëccëg, li ñu fiy def Yàlla na ko Yàlla gis, Yàlla bu mu mën suux. Maa ngi leen di jaajëfal foo xamee ni am na fu mu commencé te amul fu mu yem. Li ngeen di def ci daara ji, yéen parents d'élèves, matul ñu koy waxal nit ñi, Yàlla xam na ko. Màgget, li nga ñu defal, Yàlla xam na ko. Yàlla bu sul jëf. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, mënumaa wax lépp, sama xol tooy na. Jazakumullah, jërë ngeen jëf.
Tënk kàddu yi. Kàddu yi nag dañ koy tàmbalee rek ci sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni lu waay sumb ci lu baax mu yegg ci ngëneelam ak dëppaleem ci la yeggee. Ñu ko sant bu baax, sant gu am tàmbali waaye amul yemukaay. Waaye di gërëm sunuy waajur yi nga xam ni lu ñu njàgg ñooy njàkk, te ñoom wax dëgg Yàlla ñooñu tette woon ci yoon wii, gañu ci wàcc ñu ko ba nëga ni. Kon li lépp ñoom la, te ba tey ji ñu ñuy gunge ci seeni ndénkaan, seeni xalaat ak seeni ñaan. Suñu yaay mi ngi fi teew, soxna Khady Gueye, yal na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi te may ko wér. Suñu waajuru góor xëy na ak mage ak wéradi moo ko tënk, ma nga cana ba, waaye mi ngi ànd ak ñun ci ay xalaatam ak ay ñaanam. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a may wér te gën ko sàmm, yàggal ko ci kanamu njaboot gi, di suñu bàyyi Alxaaji Taala Cissé ak suñu bàyyi Àndala Cissé ak seen mboolem rakk yi. Di Nuyoo bu sell ak di tatagal ak di dalal kilifa yi jóge Thiénaba ci turu xalifa bi nga xamante ni mooy sëñ Abdourahim Seck. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ci kanam njaboot gi te may ko wér. Wax dëgg Yàlla, sëñ Góora mi nga xamante ni ci imaam yi Thiénaba yi la bokk, ñëw ci turu xalifa bi, kàddu yi mu fi joxe di wax taxawaayu sëriñ bi ci alxuraan. Wax dëgg Yàlla, bañ fa demee di ko wax bis bi, kàddu yi mel noonu wax nañu ko. Loola di fedd li sëñ Gora fedd wax léegi. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla woyofal yan bi te yàggal ko ci kanamu njaboot gi te may ko wér. Di ko ziyaare bu baax a baax, di ziyaar mboolem kilifa yi nekk ci dëkk ba te nekk ci ginnaawam ñëpp. Di sant ak di gërëm bu baax a baax waajur ndongo yi ci délégation Thiénaba ne mënu ci bañ a seppi sëñ Gora Seck di imaam mi fi jóge ak sëñ Ngañ Demba Ngoore Sarr mii toog ci sama càmmoñ, ndax ñoom ak bokk dañoo boole, waaye itam daara ji boole woon ñu bokkoon fu ñu nekkoon ca daara ja, mu rafetoon lool, ku nekk daan soññi sa moroom ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, seen teewaay kon mbégte la lool ci man, waaye dara jaan na lool bis bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant. Xam nañu seen temps ni mu xate, waaye ñu ñëw bokk ak ñun bis bi, loolu réy na ci ñun lool. Ñu leen di ñaanal seen jéego yi dem yeeg yu dikk yi, Yàlla na ko Yàlla def yiw. Waaye di sant bu baax ak di gërëm waajuru ndongo yi, ndax ñoom ñoo waral lii lépp. Ndax lu waay waay bëgg a jàngale moom, boo gisul koo jàngale doo jàng, koo jàngal doo jàngale. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo am seen kóolute ci daara ji, jàpp seen loxo yi doom indi ci daara ji, wax dëgg Yàlla taxaw taxawaay bu rafet tam ci li ñu séq ak daara ji, waaye taxaw taxawaay yu rafet itam ci seen yéene ak seen taxawaay ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, daara ji néew na ay jafe-jafe ndax seen taxawaay ñoom, wala jafe-jafe bu gaar rek ñoom dinañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk ba loola mujj woyof ci daara ji. Kon ñoom daara ji amul seen fay. Kóolute gi ñu am ci daara ji rek ba dagg indi seen daggiti xol teg ci daara ji, di ñëw weer wu jot nag di gis xale yi, te daara ak ni mu bindoo, ku ne xam ne ni boo fi ñëwee mën nga fay gis lu yëngal sa xol ci sa njaboot ak njaboot yi mu soree ci xol. Mais amul kenn ci ñoom ku lay wan ci sax kanamam, waxuma la ay kàddoom, mais kanamam sax doo ci gis ni am na lu ko naqaree ci doomam, te mbir la ni ñàkk lu mu gis mu yëngal xolam. Kon loola seen kóolute ci daara ji la ak seen bëgg liggéey bi jëm kanam. Loola yëg nañ ko bu baax a baax. Ñu leen ci sant, leen ci gërëm, di leen jéggulu bu baax a baax ci rëcc rëcc yi ñuy dal ci njaboot gi, ñu leen ci rëcc, ñu leen ci jéggulu bu baax a baax. Ginnaaw waajur ndongo yi, ñuy sant ak di gërëm ñi ma séqal liggéey bi ci ay jàngalekat ak ci ay liggéeykat yépp, te mooy toggkat yi, fóotkat yi, balekat yi, ñépp ñoo xam ne tey ñu ngi yëngatu ci daara ji, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Wax man de damay wax ni ñi ma Yàlla booleel ci ay liggéeykat, àdduna boolewuñu, maanaam alal boolewuñu, ndax ku nekk taxawaay bi ngay taxaw, sacrifice bi ngay def ci liggéey bi, bu fekkoon alal dong moo ñu boole, am na yu baree bari yoo xam ni ñoom duñ ko def te ñu ngi koy taxawee. Waaw, jàngalekat yi dañuy dem bay fóotal xale yi, dañuy fóotal xale yi moo ëpp li fóotkat bi fóotal xale yi. Oustaz, Yàlla seet na lool, te loola seen bëgg liggéey bi kese la ak jàppe liggéey bi ak jaamu Yàlla ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne mënu ma ko lim. Kon nag seen liggéey boobu, seen coono yooyu, seen effort yi ngeen def, Yàlla gis na ko. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla na barkeem alxuraan def dottiku ci seen kaw. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Waaye di sant dëkkandoo yi. Xam ngeen ni daara ak ay yëngatoom, wax dëgg Yàlla, ku safoo daara rek moo mën a dende dëkk ak daara ba noppi di wan daara ji sa mbégte ci dëkkandoo yi, dëkkaale gi ñu dëkkaale ak yow. Te ñun dëkkandoo yooyu la ñu Yàlla jox, mooy ñi dëkk ak daara ji. Wax dëgg Yàlla, daara jeeg buri xale yeeg ak bagage yi daara ni mu diisee, wax dëgg Yàlla, ñoom saa su nekk dañuy wane seen mbégte. Booy dem di leen jégglu sax, dañ naan la ñun koy lii Kontaante la ci ñun ñi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm, waaye di leen baalu àq. Quartier ba Kaay Baax gépp nag, quartier Kaay Baax gépp, waaw, tàmbalee ca njiit yi, ñoom ñëpp fi teew ci suba ba léegi. Lim nañ délégation yi, dama ci bañ a jaarat ndax waxtu wi, waaye ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay. Kilifa yi jiitu ñëpp ak ñi nekk dëkk ci quartier bi ñëpp di dëkkandoo, gis nañ seen taxawaay ci daara ji ak daara yi fi nekk yëpp, ndax Kaay Baax Yàlla jagleel na ko, wax dëgg Yàlla, muy quartier bu bari ay daara. Ñoom ñëpp ñu ànd nag laxasaa yi nekk ci ginnaaw daara yi. Yàlla na barke alxuraan dottiku ci quartier bi, Yàlla na barke alxuraan dottiku ci quartier bi. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen sant. Ginnaaw kàddu sant, cant ak ngërëm yooyu, liñ ciy teg rek mooy ay ndénkaan yoo xam ne dañ koy jëme ci dongo yi. Di sant nag ndongo yi, ñoom laa waroon njëkkee. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. 11 weer ñi ngi ñun ci ñi ngi ñoom ci biir daara ji, ñu nekk ay jàmbaar, wax dëgg Yàlla, laxasaayu. Booy dénkaane ñu lay déglu, booy wax ñu lay déglu, bu mitee ñi ngi ceeg ñoom, bu neexee ñi ngi ceeg ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni li ngeen muñoon ci at mi day tey mi ngi nii, mbégte mi yëpp yéen a ko waral, yéen a ko moom. Yal na Yàlla ubbi seen dënn, def ci xam-xam bu baree bari. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax ci yéen xale, yéen ndongo yi. Yal na Yàlla barkeel leen. Ndénkaan yi may joxe nag mooy xale yi, ñoom waxtaan nañ ak ñoom seeni ndénkaan ci góorgóorlu ca kër ga, weer ak juróomi fan ñu fay def, góorgóorlu ci seen àlli woon, nafar ko bu baax a baax, na leen ci waajur yi jàppale. Waaye yar bi niñ ko nekk woon fii seen diggante ak seen borom, julli yeeg lépp, ak itam néew ay àndandoo, yooyu yëpp wax nañ ko ak xale yi, ne ñu ngi bëgg nag waajur yi jàppale leen ci, fexe ba waxtu yi nafar yi, fajar gi ak timis yi, xale yi di ko nafar bu baax a baax seen téere yi, ndax bu ñu tegee toogee weeru lëmm ak lu topp sànni seen téere yi, bu ñëwee fii dina xaw a méttiwaat lool ci liggéey bi. Kon nañuy jàppale xale yi nafar, surtout nañ jàppale ci xale yi ñu seenub yar, télé yaag, portable yaag, xarit yaag, àndandoo yaag, doxi baag, nañu dimbali ci xale yi ci loolu, te ñu tënk leen ci kër gi, ndax ñu mën a sàmm liñ defoon ci ñoom. Li may mujje mooy wax li nga xamante ni mooy bis bi xale yi war a dellusiwaat, incha Allahu le 15 août lay doon. Le 15 août la ñuy dellusiwaat ak jàmm, incha Allahu taala. Ñuy wax ni xale yi kuy dellusiwaat dina indiwaat beneen inscription, te mooy fay weer wi 25 000 francs ak 12 500, 12 500, muy 37 500 ci ñi fi nekkoon. Loolu la ñuy, bu ñuy ñëw, loolu la ñuy indaale waat. Ñu leen di baalu àq bu baax, di dellu di gërëmaat parents d'élèves yi ca bopp ba Abdourahmane Diop. Yal na Yàlla sàmm leen te barkeel leen, yal na Yàlla kàttanal leen. Loolu mu nekkoon kàddu yi nga xam daal mënu ko bañ a yëkkati. La ca des xale yi jàllale nañu ko ci ay message. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf. Adama moomoo boobu, waaw. Fallou Diop, Cheikh Oumar Ba, Abdoul Basit Ba, Mohamed Ali Cissé. Awa Sow, Mohamed Diouf, Mohamed Diouf, Fallou Diop. Hawa Niang.
Nafissatou Ndior. Mohamed Fall.
Ñu gën a sawar, ñu gën a sawar.
Ngone Diouf.
Ngone Diouf. Mohamed Fall. Ibrahima Kane.
Ibrahima Kane. Ngone.
Cheikh Mbacke Diagne Thiam.
Alaaji Thiam.
Alhaji Thiam.
Fana Touré.
Fane Touré.
Fana Touré.
Fana Touré.
Mouhamad Ramadan Ba.
Mohamed Ramadan Ba.
Ñi may lim ñoo ëpp luñ jàng ci at mi.
Ñii ñoo ëpp lu ñu jàng ci at mi, ay xisib yu bare bare leen jàng. Yàlla fay leen.
Wante Ramadan Ba.
Ramadan Ba.
Ndey bee ci yaru la bokk.
Ndey bi ci ñu gën a yaru la bokk.
Abdoulaye Touré ñu ëpp luñ jàng.
Kan?
Khadija Touré.
Xadijatu Touré, ñi ëpp luñ jàng ci la bokk.
Maam Ibrahima Sall.
Maam Ibrahima Sall, ñi ëpp lu ñu jàng ci la bokk. Waaw.
Pambay Sall.
Ah.
Pambay Sall.
Pambay Sall.
Ousmane Diouf.
Ousmane Diouf.
Ñi may lim ci ñi gën a yaru lañ bokk.
Nee na ñii ñuy bëgg a lim ci ñi gën a yaru ci lañ bokk.
Anta Ndiaye. Mansour Sall.
Soxna Anta Ndiaye.
Mansour Sall.
Serigne Mansour Sall.
Ibrahima Sarr.
Serigne Ibrahima Sarr. Kees bi am ci voilà, diplôme yi wane ne xale yi mokkal nañ alquran. Waaw, Serigne Madické moom mooy doomu Serigne Jibril Seck, Serigne Ibrahima Seck. Waaw, taal yaa ngi ci. Waaw, muy kenn ci daara ji moom tamit bokk ci délégation bi jóge Canaba. Serigne Madické, bismillah, joxal leen dongo yi. Voilà, barakallah. Aha, waaw, boole ci diplôme bi oustaz, après ñu kii ko tarxiim ko. Waaw, barakallah, jërëjëf. Roqaye Puy anamu? Roqaye Puy, jugal taxaw. Noo xëy ñu ne na nga xaar. Waaw, Abdul Moustapha Gueye ak Serigne Moussa Seck, ñëw leen. Nga baal ma de, Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Moussa Seck. Fi suduri alladina utul ilma, Yàlla def leen mag. Waaw, Imam Babacar Cissé, jox leen seen diplôme ak seen kaamil. Kaamil yi nag am na lu ñu ci def, ay téere yu ñu ci def, wan leen am nga beneen programme bu leen di xaar. Kaamil yi mooy su ngeen demee kër gi, bis bu nekk na ngeen nafar ñaari juróomi xisib suba, juróomi xisib ngoon. Du noonu oustaz? Ma ngoog, jox leen, ma ngoog. Ki ci des, barakallah, kuñ jox rek mën naa wàcc. Voilà, barakallah, mu gaaw tuuti. Oustaz, kan ak kan nga soxla waat? Abdul Karim Fall. Waaw, Abdul Karim Fall, ku koy jox oustaz? Waaye juróom yi jóge Sànjara ñoo koy jox. Yal na Yàlla fay leen. Waaw. Alquran bila sorxo sorxo. Aya Xadi Gay, alquran bila sorxo sorxo. Barakallah, ñu déglu leen nii ko caméra yi jële, nañ ko seedee noonu amaam Allah, insha allahu taala. Jërëjëf, barakallah. Wool ma Mohamed Mbuub, tàggatu yonent bi, demal yàq Sëriñ Arona. Waaw, Arona ndeysaan di conseil ci oustaz Maguette, di léppam. Mohamed, tàggatu yonent Yàlla Muhammad, ku koy jox? Mohamed, joxal ñu Mohamed Sarr. Voilà, sa turando, bismillah. Caméraman yi jël leen ko. Waaw, barakallah. Arona, sëriñ, bismillah. Sëñ Arona, kum ñuy joxal? Abdul Xaadir Jenn. Sëriñ Arona, kay joxal ñu ko. Ñu ngi dalal Baye Bokar Cissé mu Alxaaji Taala Cissé, ñëw na, macha allah, sànq ak sina. Yaakaar naa gis naa beneen délégation bu ànd ak ñoom sax buy ñëw noonu. Oustaz, ko ci topp? Yaay Xadijatu, bismillah, ñëwal nga joxe ñaar ñu jigéen ñi. Waaw, léegi jox ma yóbbante bañ ma joxoon, wax nañ ko ko jox, ku ma ko joxati woon sax. Jërëjëf, baax na. Waaw, fay Ousmane Gueye. Waaw, bagage yépp ñëw na, teraanga yi dul jeex. Ak Ndey Buri Touré.
Waaw, jox ma kaamil bi rek, kaamil bi rek baax na. Waaw, na ñëw, jot nañ li ci des. Waaw, imam am baax na, tur yaa ngi ci yeneen it yépp ci biir agsi na. Momadou Madiou Cissé ñu ngi koy dalal ak magam wala baayam Serigne Ibrahima Cissé. Fekk si nañu njabootuk Alxaaji Taala Maam Bokar Cissé, ñu naan marhaban bi. Pape Samba Cissé anamu, Pape Samba Cissé anamu, waa jox ko boobu. Dafa am buñ bindoon ñaari tur. Pape Samba, bismillah. Bay Bokar, Bay Bokar, kaay wuyu. Kii mooy taawub Alaaji Taala Cissé, borom daara ji. Ànd naag baayam Serigne Ibrahima Cissé ak rakkam Serigne Modou Madi. Fekk si fi ay magam yi fi nekkoon, Serigne Ëmmëri, soldaar bu dul sonn. Jazakumullah xayran, jërëjëf. Barakallah. Oustaz, ban xale moo ñuy jàngal xatm bi?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الآيات زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية وردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا، حقق إيماننا، وارفع درجاتنا، وتقبل صلاتنا، واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأحيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Waaw, damaa jàpp ne nag bàyyi dañ fee bari ak ñi sant Siise. Tey moom jàpp naa leen otage yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla nangu ustaas, yàlla na Yàlla fayal daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bu baax bi bi muy wax sànq ba ni fu ab donga mokkal alquran ustaas ba xaw naa dee, damaa ree. Wax na dëgg. Léegi bi ngay wax ba ni fu ab donga mokkal alquran ustaas ba koy jàngal xaw naa dee, damaa ree. Loolu dëgg la, lu wér la. Ñun ak sëriñ Madické mi dañoo def formation Kokki, moo tax ñu xam ne li ngeen di def yombul. Yàlla na Yàlla fay leen daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan képp ku fi toog, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Waaye ma wax lu gàtt ci benn minute. Mam Bokar mii laa dégg mu ni xale yi mokkal alquran nan leen bàyyi ci daara ji ndax seen yar pareegul. Dëgg la, ñu bëree bëree bëri mokkal nañu alquran, mënuñu koo jariñoo, dañ leen a yaragul. Ñu bari mokkal nañ alquran, mënuñu koo jariñoo, dañ koo déggagul. Ñu bari mokkal nañ alquran, mënaguñ koo jariñoo, dañ koo deful ci seeni dënn bañ dégg ko mën koo jëfe. Alquran jàng ko te déggoo ko amul njariñ, dégg ko te jëfewoo ko amul njariñ. Alquran da nga koy jàng mokkal ko, dégg ko, jëfe ko, mu door laa jariñ. Bu loolu amul nag, kamasali xéméer yaa ngi mbaam musa fi téere yéen a yem rek. Waaw, bari na ko mokkal alquran tey, bari na luy lor nit. Ñi koy def ñëpp ci alquran lañ koy génnee de. Jàng nañ alquran waaye dégguñu ko, dégg nañ ko waaye buñ ko déggee jëfewuñ ko. Kon yéen ñi am sens seeni doom mokkal alquran ci daara ji, nan leen bàyyi ci daara ji ba seeni sëriñ na leen jaay jëf, mën ngeen koo jël si. Kooka bu loola amee, kooka fu mu dem ab làmp la fay doon. Ku mu fa fekkee doo ko dimbali, moo lay dimbali, moo lay tani. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Lu gàtt la loo xam ne dama ne woon bu bàyyi ngañ dee jël kàddoom ci kàttanu Yàlla, loolu moom dinaa ko leeralaat, ndax dafa bari koo xam ni dañ naan tari na tey rek, bu subaa ñu jël ko yóbbu kër ga, ñu defee ne àgg na, fekk déedéet, départagul sax, mi ngi toog. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Yàlla na Yàlla sàmm daara ji, yàlla na Yàlla aar daara ji, yàlla na Yàlla wattu daara ji. Ñu ngi ñaanal Baye Alxaaji Taala Siise ak rakkam Baye Andale, yàlla na Yàlla gën leen fee yàggal. Lii seenub liggéey la ak liggéeyu soxna yu tedd yi. Tabaarakallaahu, jël nuyoo boobu teg ko ci loxo maam Boubacar, mu yóbbaale mbooleem njabootu Alxaaji Taala gi fi toog ak Sëriñ Moor. Samay xarit lañu, di samay doom, ñu bokk daara 20 at. 10 at yi dañ ko doon jàngandoo, ñuy yalwaan añ, reer, ndékki, di bokk fu ñuy fanaan. Bu ñu jàngee, yenn saa yi Moor jël pied, Màgget jël deux, ma jël trois. Léeg-léeg Màgget jël pied, ma jël deux, Moor jël trois. Musuñu ko génn nag ba ñu am bac, di yalwaanal Oustaz Ibrahima Sarr, jàngale fa. Ña fa njëkk a am bac, ñun ñii ñoo leen jàngal ba ñu am bac. Musuñoo xuloo maak ñoom. Bi ñu demee ba daara ji xat, ñu génn dem luye ji. Oustaz Ibrahima Sarr daan na ñëw 4 heures du matin, jóge Baabu Salaam, ñëw tali bu bees, di ñu seet ba xam yeewu nañu wala ñu ngi nelaw. Boroom kër gi ne ko: "Sëriñ bi, yow del toog, ñun dañoo mujj yeddu, ndax xale yi fu 4 heures du matin jote ñu yeew, téye seen alquran Ba julli jot.
Ñu julli.
Ñu julli.
Doog a xëy dem liggéey.
Door a xëy dem liggéey.
Kon loolu ñu seq man.
Kon loolu la ñu séq man ak ñoom.
Man 3 at a ngi nii génnuma sama kër.
Man 3 at a ngi nii génnuma sama kër.
Maa ngi doog a génn ngir Yàlla ak jëmmu màgg.
Maa ngi door a génn ngir Yàlla ak jëmmi màgget.
Wëllëre moo ñu séq.
Wóllëre moo ñu séq.
Séqin wu rafet.
Séqin wu rafet.
Wu jub.
Wu jub.
Wu baax.
Wu baax.
Màggat mii.
Màgget mi.
Musta fo.
Musta fo.
Xamul fo.
Xamut fo.
Xamul nu ñuy Bi ñu nekkee ci daara.
Xamut sax nu ñuy fowe. Bi ñu nekkee ci daara ji.
Ba fii ñu toll.
Ba fii ñu toll.
Nii la ko Yàlla.
Nii la ko Yàlla melal.
Bi ñu demee ba daara ji jeex.
Bi ñu demee ba jeexal ci daara ji.
Ñu dem Abidjan.
Ñu dem Abidjan.
Fa lañ ma fekk.
Fa lañ ma fekk.
Ñu fekk fa sëñ Bay.
Fekk fa Sëriñ Bay Siise mii.
Ku baax a ngi.
Ku baax a ngi.
Ku bëgg njaboot.
Ku bëgg njaboot a ngi nii.
Ku mën a uufa ngi.
Ku mën a uufa ngi.
Bi ñu demee mu génn néegam.
Bi ñu demee mu génn néegam.
Fat ñu ci biir.
Fat ñu ca biir.
Di ñu jox añ.
Di ñu jox añ.
Di ñu jox reer.
Di ñu jox reer. Di ñu jox ndékki.
Booba ñun ay seer lañ.
Booba ñun ay seer lañ.
Ci daara ji lañ jóge.
Ci daara ji lañ jóge.
Xamuñu banaan.
Xamuñu banaana. Xamuñu pom.
Xamuñu fruit.
Xamuñu fruit.
Ñu dem suñu aban àggee Abidjan.
Bi ñu demee Abidjan.
Mbay, sëñ Mbay mi.
Sëñ Bay Siise mii.
Day jënd banaana.
Day jënd banaana bu bari.
Andi soow mi.
Indi soow.
Andi boisson.
Indi boisson.
Ma ne ko Mbay.
Ma ne ko Mbay.
Fii duñ fi gaaw a.
Ah, fii mënoo wax bañ gaaw fee jug de.
Mbay, ñun ay taalibe.
Mbay, ñun ay donga lanu.
Dañ daan yalwaan.
Dañ daan yalwaan yi.
Fii duñ fi gaaw a.
Fii yii ngay def nii xamuñu ko, boo ko continuer duñ fi gaaw a jug de. Kon sëñ Mbay, yàlla na Yàlla fay la.
Yàlla na Yàlla taxawu la.
Yàlla na Yàlla taxaw la.
Waxoon naa la ni la.
Waxoon naa la ne la.
Fa nga commencé.
Fa nga commencé.
Foofu rek ngay dellu.
Foofa ngay dellu.
Wante ku xool seen maam yi.
Waaye ko xool seen maam yi.
Baye Andala Siise.
Baye Andala Siise seen baay.
Bàjjen Gaye ko jur.
Bàjjen Gay Saara ko jur.
Maam Ñàkku Saar jur.
Maam Ñàkkur Saar jur ko.
Fa la xam-xam yem.
Fa la xam-xam yem.
Tubaab bi nee na.
Tubaab bi nee na.
Ba mujjee gis maam Ñàkkur.
Bi mu mujjee gis maam Ñàkkur.
32 taalibe.
32 taalibe.
Moom lañ ko fekk.
Moom lañ ko fekkee.
Muy jàngal ñëpp.
Muy jàngal ñépp.
Kaana yatakallam.
Kaana yatakallam.
Al luga al arabiyya.
Al luga al arabiya.
Talaaq.
Bi talaaq.
Da koo jàngoon.
Da koo jàngoon. Xam ko.
Sama yaay Xadi Géey gi.
Sama yaay Xadi Géey ngi.
Baye Mor Géey jur.
Baye Mor Géey jur ko.
Fa la xam-xam yem.
Fa la xam-xam yem di.
Wilaaye fa la.
Wilaaya fa la yem.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Baye Àndala jur.
Baye Andala Siise jur leen. Maam Bokar Siise jur ko. Fa la maandu yem.
Maam Biraan.
Maam Biraan jur ko. Fa la xam-xam yem.
Comme sëñ Màggat.
Kon Sëriñ Màggat.
Ñetti kër yooyu.
Ñetti kër yi la séq.
Mënoo cee génn.
Mënoo cee génn fenn.
Alxuraan sa alal la.
Alquran sa alal la.
Jàngale sa alal la.
Jàngale sa alal la.
Mënoo koo bàyyi.
Mënoo koo bàyyi.
Soo ko jéemoon.
Boo ko jéemoon sax doo ko man.
Ñu ngi nuyu Baye Abdourahim.
Kon ñoo ngi nuyu Baye Sëriñ Abdourahim.
Di ko ziyaara.
Di ko ziyaara bu baax.
Di nuyu Baye Alaaji Taala.
Di nuyu Baye Alxaaji Taala Siise.
Di ko ziyaara.
Di ko ziyaara bu baax.
Di nuyu Baye Khalifa.
Di nuyu Baye Khalifa Sarr.
Di ko ziyaara.
Di ko ziyaara bu baax. Fa tabaarakallaahu.
Sëñ Bay, ñu ngi lay nuyu.
Sëriñ Bay, ñu ngi lay nuyu.
Di la ziyaara.
Di la ziyaara. Fa tabaarakallaahu.
Sëñ Bay Caam.
Sëriñ Bay Caam.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñoo ngi koy nuyu.
Sëñ Ibrahima.
Sëñ Ibrahima Cissé.
Mi jiite délégation.
Mi jiite délégation bi.
Ànd ak ay doomam.
Ànd ak ay doomam.
Maam Bokar.
Maam Bokar.
Suñu jarbaat.
Suñu jarbaat.
Maam Madi.
Mouhamadou Mahdi Cissé. Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy ziyaara. Sëriñ Ablaye Xumma.
Islam bi yëpp gërëm.
Islam bi yépp gërëm na la. Ñoo ngi lay ziyaara. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ngi lay bàyyi.
Ñoo ngi lay bàyyi xel.
Njaboot gi jóge Sànjara.
Njaboot gi jóge Sànjara.
Yàlla leen Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay leen.
Fay leen yoolu bi.
Yal na Yàlla fay leen yoolub yiw.
Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Yal na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Fa tabaarakallaahu.
Bi ñuy ñëw.
Bi ñuy ñëw.
Ñu ngi ànd ak sëñ ma
Ñoo ngi ànd ak sëriñ ma dikkee.
Mu sëriñ Jibril.
Di doomi sëriñ Jibrilu Sekk.
Mu sëñ Canaba Ibrahima.
Mu sëriñ Cenaba sëriñ Ibrahima Sekk.
Ànd ak sama rak.
Ànd ak sama rak.
Sëñ Ahmed.
Mohammed Mbuub.
Ñu fekk fi sama doom.
Ñu fekk fi sama doom.
Sëriñ Talla Sarr.
Sëriñ Taala Sarr.
Baayam mag ca kër.
Baayam Baay Xalifa Sarr mag ca kër ga.
Lu ñuy def moom rek la.
Nga xam ni lépp lu ñuy def moom lañ koy defal.
Di nuyu nag suñu rak.
Di nuyu nag suñu rak.
Sëriñ Maam Boubacar Sy.
Sëriñ Maam Boubacar Cissé.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Yàlla na la xam-xam.
Yàlla na xam-xam wallu la.
Bi nga liggéey ci.
Liggéey bi ngay liggéey ci diine ji.
Ñëpp gis nañ.
Ñépp a ko gis.
Di nuyu suñu xarit.
Di nuyu suñu xarit.
Sëñ Alassane.
Sëriñ Alassane.
Bëgguma ko woon fekk fii.
Bëgguma ko woon a fekk fii.
Ndax dama am ñaari bor yu ma ko war.
Ndax dama am ñaari bor yu ma ko war a fay.
Te fayaguma ko.
Te fayaguma ko ko.
Foofu laa yem ci.
Moom foofu laa ci yem.
Su ma demee ba këram.
Waaye su ma demee ba këram.
Dama koy wax.
La ma koy wax.
Dinaa ko xam foofu.
Dinaa ko xam foofa. Fa tabaarakallaahu.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Màggat lii.
Màggat lii.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Yàlla na Yàlla saxal.
Dañoo wax ne alquran.
Dañoo wax ni alquran.
50 tur.
50 tur.
Ak
Ak juróom la am.
Imaam Surtuski.
Imam Surki.
Al Burhan.
Al Burhan.
Fi ulumil Quran.
Fi ulumil Quran.
Su ngeen demee ma nga fa.
Su ngeen demee ma nga ca.
Wante la ko ci gën a neex.
Waaye la ko ca gën a neexal.
Mooy alquran honneur la.
Mooy alquran honneur la.
Su amee honneur.
Nit bu amee honneur.
Da koy téye.
Da koy téye.
Da koy fonk.
Da koy fonk.
Loolu tax Yàlla joxoñ
Looloo tax Yàlla joxoñ yonent bi.
Ci suuratu Zuxruf.
Ca suuratu Zuxruf.
Aaya 43.
Aaya 43. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika fa sawfa tusaluun.
Kon honneur boobu
Kon honneur boobu Yàlla jox leen ko, nga di ko sotti ci xale yi.
Yàlla ci Yàlla gën a def.
Yàlla na Yàlla gën cee def barke.
Lii Yàlla ko Yàlla saxal.
Lii Yàlla na ko Yàlla saxal.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Sama yaay Khady Gueye.
Sama yaay soxna Khady Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Njaboot gi yëpp.
Ak njaboot gi yépp.
Suñu la gisee suñu xol.
Suñu la gisee rek suñu xol sedd guy.
Sa jataay bi.
Sa jataay bii ak sa doom yii.
Yàlla na ko Yàlla yàgg.
Yàlla na Yàlla yàggal ko.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Mame Bokar, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.